Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, dama bëgg ñu ànd déglu waa ji. Gëstu naa ko, dégg naa ñu ni xaadar la, dégg naa ñu ni bàyyam moo tudd Muzammilu. Muzammilu nag, dégg naa ñu ni sëtu Cheikh Yirim Dumbaan la, waaye nag moom sëtu Moussa Ale Mbaye la. Dégg naa ñu ni jarbaat la Ibrahima Mbaye. Nañu ànd déglu ko, nga xam ñaanu Sidi Hadji Malick bi. Nañu ànd déglu waa ji.
Am gën gi Haasim. جعل إمام رسل الكرام سمام سيدنا محمد في المسجد الأقصى وفي كل المقام، جعل وسيلة الأنام وقد سووا بالأعظم الأعوام دام ذات قوم شادي واحكم بكل حسنة علي. Yow yonent bi, mboolem teraanga yi yaa koy joxe. Yonent bi, دع ما دعت قومي شافي واحكم بكل حسنة علي دام شهوده ذات ذاتي فغاب ذات ملاياتي عبد دور دار الكتاب والجديد jamono ju ne Alquran day bees laa yuqtaja taxrifu taarifu baa xam ngeen yoonal.
كل نبي يوم يبعث.
يوم يبعث البشر تحت لواء المصطفى قد انسقر. Na ñëpp ni nii ñu màggal sa maam yonent bi. Yonent bi yaa ñu gën. Wax leen yonent bi yow yaa ñu gën. Yawmal xiyaam lañ koy xam. كان درجة وكان لما ما كان لماما كان كل كونين ay daala ma Mamadou Lamine Jangaay. Yonent bi yaa nu tere yalwaani Seydina.
Dégg ngeen ko, jërëjëf Mame Maodo. Tabarakallahu, ñaan nga mu ñaanaloon góor gi Moussa Ale Mbaye moo rogalaat ba ak sëtam yi. Tabarakallahu, sët góor gi Moussa Ale Mbaye yi, koo ci dégg mu way nga jàpp ni moo dàq way morom. Loolu mooy ñaan nga Serigne Babacar Sy ñaanaloon góor gi Alxaaji Mbay doon da mbay, muy ragalaat ba ci sëtam yu ndaw yi, ay Baay Mbay ak ay Xalifa Mbay ak ñu ndaw loolu. Waxuma ay ñoom Pamar yi, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Doudou Kenn, ñooñu dama leen a jëlale. Waaye ñaan ga sëñ Babacar Sy ñaanaloon seen maam góor gi Alxaaji Mbay Donde moo ragalaat ba ci sëtam yi. Mais bu ngeen déggee waa ji ni mu waaye, nga xam ni talent la, waaye ñaan gu naa. Jërëjëf Cheikh Seydi Hadji.